La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah, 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 fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Fall Fall Njaga Yaram. La ilaha illallah, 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 Muhammad Rasulullah. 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 La ilaha illallah, la ilaha illallah. Fall Fall Njaga Yaram. La ilaha illallah. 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 Fall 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 Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, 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 la ilaha La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Fall Cheikh Modou Fallou Fall, Yàlla daaloo nga yëngu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. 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 Fa la ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall. La ilaha illallah. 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 Muhammadu Rasulullah. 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 Rabbana la ilaha illallah.
Bii ñu wax Darou Salaam, daggal fu ko baax ki matum jalambaan. Ba mu demee nag boobu ku baax ki ci njaboot ci waxin benn doom dong la taxaw ci àdduna, mooy soxna Faat Ja Mbàkke. Ñi ci def ñëpp ku ñëw da ngay daal di dem. Sama maam si Ibrahima Fall nag dem ca suufu Darou Salaam see tey di fa liggéeyal borom Touba. Suuf sa wax ak maam si Ibrahima Fall baabu Muridiina ni ko man dey sa kilifa gi ku mu am mu dem, te man dey suuf laa soo xam ne ku dëkk ci sama kaw loo jur mu toog. Sama maam si Ibrahima Fall daal ni wël bét ñëw fekk borom Touba Xaadimu Rasuul fii ci kër borom Touba gii nu toog, mu nekk kër Serigne Momar Anta Sali. Kër gii nag du li tubaab di wax adopté, du lu ñu dabaatal, mooy cosaanu kër gi naka jekk fii muy kër Serigne Momar Anta Sali Mbàkke. Dégg nga ba mu ñëwee fekk ko fi ne ko man de Mbàkke gis naa suuf soo xam ni wax naa ak man suuf sa nga ne ma man de suuf laa soo xam ni ku dëkk ci sama kaw lu jur mu toog. Ku baax ki ne ko demal tibbal ma jox suuf si indil ma. Sama maam si Ibrahima Fall daal di dellu Daaru Salaam ca saasa tibb ca suuf sa ni ko ni nii indil ko borom Tuubaa Xaadimu Rasuul fii nu toog nii rek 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 rek. Ku baax ki ne ko te daal di téye suuf si ne ko nii moom borom Tuubaa moo doon ab ingénieur ne ko Ibrahima Fall wax nga dëgg de, boo demee na nga ma fa goral àll bu yaatu te takkal ma fa am néeg. Sama maam si Ibrahima Fall bàyyi ko fii, moo tax ma ne mooy cosaanu liggéey bi. Liggéey bii ñuy def nii nag nga xam ne muy kër borom Touba, fii di kër Serigne Momar Anta Sali, fi la maam Ibrahima Fall jóge wutal borom Touba kër gi mu njëkk am ci àdduna muy Daaru Salaam. Fii la xëyee, fii pàkk bii nu toog fi la xëyee. Ba mu xëyee dem Daaru Salaam de gor soññe luy ko.
Ciment bi tooy na ci gazas bi, nañ ko yóbbu. Ciment bi tooy na ci gazas bi, ciment bi tooy na, nañ ko jox maçon yi raax ci bâtiment bi féete gànnaar. Waaw, Baye Moustapha Seck mooy soññee. Baye Moustapha Seck mu ngi naan ay ca murit ca waar wa. Ciment bi tooy na, nañ ko jox maçon yi ci bâtiment bi féete gànnaar, ay ca murit.
Ak asa wala góor waaye tooy kat ciment yi dinaa jàll ba bâtiment Ña koy tàmbali mooy ñay tooyal ciment. Bâtiment bu ne ñoo ko tàmbali. Bala ngaa mën a muul ciment daa tooy. Su ciment tooyee, muulkat bi mooy nekk deuxième position, moom muulkat bi. Su muulkat bi muulee ba noppi nag, gaskat bi topp ca di ñetteelu position. Su gaskat bi nag gasee ba noppi, maçon bi ñëw tàllal ay kordam. Maçon bi bu tàllalee ay kordam ba noppi, menuisier bi moo ñëw def coffrage am. Su menuisier bi defee coffrage am, maçon bi ñëw kuule, ñu ànd liggéey bi, ferrailleur bi ràbb ay feeram ñu kuule. Kon nag tooyalkati ciment yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla Fall. Kon tooyalkati ciment yi ne nañu ciment ba tooy na, nañu ko daal di jël indi ko fi ñu koy def ndax tabax bi mën a jàll. Ak asa Fall dama doon soññi sëñ bi naa ci soññi waaye démb rek. Kenn saa ah kon ma jàllale loolu rek mu kii waaw. Sëriñ bi sama Cheikh Fall xëy fii dem Darou Salaam def gor, yendoo gor ba jant bi so, mu fanaanee gor ba asamaan set, mu xëy di gor ba 11 heures, 11 heures et demi, te mooy yoor yooru góor. Loolee ba 11 heures et demi jotee, màggalu Darou Salaam jot na, ma dem Darou Salaam kër sëñ As Faale Mbàkke. Boobu sëñ Amdi Mbàkke moom soxna May, kër sëñ As Faale, sëñ As Faale, kër sëñ Amdi Mbàkke fa lay màggalee màggalu Darou Salaam. Boobu sëñ As Faale këram gi ci raay bi sëñ ko. May leeral lii, sëñ Amadou Moukhtar Diop mu ma jigéen ma ca Pire, borom ndomb ak baat ga, sëñ Gaawaan ko yar. Mu daal di ma tàllal loxo ci biir Darou Salaam, kilifa yëpp toog, ñu ni wuyul sëñ bi. Ma ne tekk, mu yëkkati kàddoom ne ma: Moustapha. Ma ne ko Faal. Mun ma: Sëñ Gaawaan moo ma yar, fii laa yaroo, sëñ Gaawaan ma yar, moom la tërbiye. Sëñ Gaawaan moo ma ni, ñëpp ni haa. Mu ni keroog ba Cheikh Fall xëyee fii ci fii nu toog nii di kër sëñ moom andi sali, ñëw Darou Salaam de gor ba jant bi so, mu fanaanee gor ba asamaan set, mu yendoo gor ba 11 heures et demi, yoor yooru góor. Nee na sëñ Gaawaan moo ko ni: Ahmadul Muxtaar. Ma ne ko Mbàkke. Mu ne borom Tuubaa day jël ngëbub gerte, wolof di ko wax ëriin, ngëbub gerte, ngëb ko ci loxoom, jël as njaq def ca ndox, yen ko sëñ Gaawaan. Sëñ Amadou Muxtaar ni ma: Sëñ Gaawaan ni ma Moustapha. Ma ne ko Faal. Booba njabootu sëñ Gaawaan ñëpp ñu toog. Mu ni ma njaq ndox soo sëñ Gaawaan ñu ne ma maa ko yenu. Ba ñu ñëwee, ko baax ki jël ngëbub ëriin ba jox ko maam si Ibrahima Fall, daal di ko digal ni ko yéey ko, mu yéey ko. Mu jël mu daal di joxoñ sëñ Gaawaan ni ko joxoñ Ibrahima Fall ndox mi, mu jox ko ndox mi. Sëñ Gaawaan ne saam Cheikh Fall ne tekk di diglu ndigal, ko baax ki digal ko ne ko naan ko, ndax la laa taqtuloo sa bi xëyri ismi. Ne moom ne saam Cheikh Fall naan njaq ndox soosee. Sëñ Amadou Moukhtar Diop ma jigéen ñi ne ma ci Darou Salaam, sëñ Gaawaan ne ko ba maam si Ibrahima Fall ñaanee ndox ma, ñaq wa tàmbalee wàcc, ñaq wa tàmbalee wàcc, muy witti ñaq wi di ko wicc sëñ Gaawaan, di witti ñaq wi di ko wicc sëñ Gaawaan, ne ba yàgg mu ne cas sëñ Gaawaan daf ko ci boppam, di ko bomb ñaq wi. Di ko foofu la Daaru Tarbiya sosoo. Loolu nag ama de sësin la, muy ama de sësin ba ama wu sësin. 3 at yooyu mu sant Touba, mu doog koo yiwi. 3 at yu jëkk ya Mbàkke Kajoor la ñu dëkkal ci kër Sëriñ Mooma Anta Sali. Fii itam ci kër Maam Maaram ak kër Maam Balla ak kër Sëriñ Mooma Anta Sali jii fi la ñu dëkkal. Sëñ Touba nag ñu ngi jëkk am kër ci Daaru Salaam, waaye fii pàkk bii nu toog la maam si Ibrahima Fall bàyyi ko gori pàkk boobee amal borom Touba kër muy Daaru Salaam. Kon nag bu ñu nekk fii tey di liggéey di dekkal kër gi, ndax dekkal déewloo la dekkal la, ndax lu nekk dégg nga ne li Sëñ Tuubaa wax ni lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatul xaraawa inni Ahmadu. Kon nag nu itam li ñuy yeesal muy kër Sëriñ Mooma Anta Sali gii, li ñuy yeesal muy kër borom Tuubaa Xaadimu Rasuul gii. Waaye nag kër ko jëkkal nag borom aw simmiñ jëkkal ko am mètre suuf bu ñu mën ni lii muy kër borom Tuubaa Xaadimu Rasuul, mooy sunu maam, maam si Ibrahima Fall Baabul Muridiina. Kon alal ji sunu alal la, alal nag borom du koy téye, noo ko moom, nan ko jàpp. Ku ñëw fi la ñuy fekk. Njébbal gaa tam noonu rek la demoon. Mel na moom képp la Seydina Jibril jàng ak taalibe ku dul Cheikh Ibrahima Fall, ku dul Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall mu lay jàng ak taalibe, waaye moom Cheikh Ibrahima jàng ak taalibe. Taalibe bi noo ko moom, tàmbali di liggéey noo ko moom, lépp alal bi sunu alal la. Ba muy demit Fall sa jiir, ba muy demit moom la tàgg ci lu wér. Baye Moussa Diouf ma ko wax.
Baye Moussa Diouf ne Cheikh Fall ko wax. Baye Moussa Diouf, Maas Diouf doom ja taalibe Sëñ Modou Aminta Fall mu ngi nekk Thiès, ak Góora Diouf taalibe Sëñ Modou Aminta Fall. Baye Moussa Diouf moo ma ni ba nga xamante ni ku baax ki mi ngi jóge Njaaréem di ñibbi si Touba daf. Baye Moussa Diouf moo ma ni bi nga xamante ni ku baax ki mi ngi jóge Njaaréem wala ñibbi si Touba, dafa ñëw ci jàkk jooju dox diggante kër si Ablaye Fall Ndar ak kër si Serigne Assane Fall. Nee na daal di nuyu maam si Ibrahima Fall. Mu ne ko lu waa nga di doxum noor, sëñ Bamba lu muy wut sama kër, ndax sëñ Touba daawul dem kër kenn. Nee mu ne ko damaa bëgg ñibbi Touba te dina tàggu si. Nee ma ne ko kon da nga ma yóbbaale. Mu ne ma filaa lay bàyyi. Baye Moussa Diouf nee na ma Cheikh Fall nee na ko, ma ne ko am Mbàkke yóbbaale ma. Mu ni filaa lay bàyyi. Nee ma ñaan ko ne ko yóbbaale ma. Mu ne bi ma ko ñettelee sama kàddu nee sa seen maam borom Touba ni Muhammadu Rasulullahi, ñu ne sallallahu alayhi wa sallam. Nee ma ne haa. Nee mu ni bi mu ñëwee jamono daa ànd ak Seydina Ababacar Sadiq, mu taxawal ko aw yoonam ba lu mat a taxawal ci aw yoonam mu taxawal ko, ba muy dem mu bàyyi ko ginnaawam, mu taxawal ko ginnaawam ba lu mat a taxawal ci ginnaawam mu taxawal ko. Ne ma Ibra Fall, nee ma ne ko Mbàkke, nee ma yow mi bi ma ñëwee da ngaa ànd ak man taxawal ma sama yoon ba lu mat a taxawal ci sama yoon nga taxawal ko. Kon nag bu may dem dama la fi bàyyi nga taxawal ma sama ginnaaw ba lu mat a taxawal sama ginnaaw nga taxawal ko. Daal ni gees bi xeexee doom lii rek a def seen maam Bara kat moom la dégg yoon wi nag nit tey am ngeen fulla, xam naa ko ci yéen ku am fulla nag luñ ko dénk da cay mooy. Jërëjëf, yàlla taxawaay bi yàgg, yal na liggéey bi yegg te yal na yegg ngërëm. Maa ngi sant tey nuyu kilifa yi bu baax a baax nag, ñi nga xam te ni sëñ Cheikh Fall moom sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xam te ni mooy jëwriñu sëñ Amdi Fall sëñ Modou Mbedd, di nuyu xalifa bi sëñ Amdi sëñ Modou Mbedd, di nuyu itam nag ak siyaara sang bi ne ko jox Cheikh Mountakha Mbacké, xalifa généralu Mouride. Di sant tam sëñ Modou Fallou Fall, jëwriñ sëñ Modou Amdi mi nga xam ni mooy jëwriñu sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng, di jëwriñ liggéey bii. Ba di nuyu Cheikh Modou Moustapha Fall Daaru Baye rek ñëwaat sëñ Moustapha Mbacké, moom itam di jëwriñam, taxawaay ba rafet na, ñëpp ñu ko rafetlu. Kon nag sëñ Jiili, wax naa la keroog ne la sëriñ bii sëñ Moustapha ñoom mii ak sëñ Fallu ñooy si kilifa, ñooy jëwriñu jóg leen, ñooy jëwriñu jóg leen. Waaye nag Fall yooyu jëwriñu doon dal, jëwriñu doon waa bee Fall Ndiaga, Fall Ndiaga, Fall Ndiaga ak nuyu ma sëñ bi mu yow yooyu jëwriñu doon dal. Foo xamante ni waar waa nga fa nga ànd ak njaboot gi ca waar wa, luy bëgg nag nga dem jàng rëkk rëkk boobee ba rëkk rëkk ba dootu am. Loo xamante ni bëgg nga ñu doxal ko, boo fa taxawee lépp loo ko yenn saa borom guddal fan yi wér cër yi te yëgal liggéey ak say mag ak say rakk ak say wayjur ak mboolem taalibe yi. Kon daal liggéey baa ngoog, njariñ laa ngoog, bu ndigal jógee njariñ jóg na. Ay ca murit, ay ca murit, ay ca murit. Yaa rabbana habli bi haqqil kursi na hayatu bi kasri.
Waaw góor, Baye Moustapha Seck, soññe bi am na solo na fi Baye Moustapha Seck yàgg lool te wér.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La.